أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw ba ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaare mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci seen bii di Laayante Biir TV, di am mbégte ak kontaan te loolu ngir dalaat ak yéen li nga xam ne mooy benn waxtaan boo xam ne mooy seetlu lañ ko tuddee ci li nga xam ne moom mooy weeru koor ci suñu réew bi di Sénégal. Wax dëgg si Yàlla, boo seetloo foo jaar nga gis, ndax ku seetlu gis, da ngay gis ay mbir yoo xam ne mbir yu daw yaram la, mbir yoo xam ne da nga dul xam ñi koy def lan mooy seen jubluwaay ak lan moo leen yóbbee lii. Mbir la boo xam ne képp koo xam ne Yàlla may na la lenn ci leeru diine sa biir dënn, gis koo ko gisee rek di nga am lu la metti sa biir xol. Mooy li ci jiitu moom mooy fowe bi ñuy fowe li nga xam ne moom mooy diine Islam. Mu nekk loo xam ne nag war nañoo wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def. Kon képp koo xam ne sa kàddu àgg na ci ñoom, xamal leen ne ñu ngi def mbir moo xam ne mbir mu danger la. Xamal ne mbir la boo xam ne ña ko doon def ne jiitu de, loolu génnee woon na leen ci li nga xam ne mooy lislaam. Ala bi diinillahi wa ayaatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un. Borom bi subhanahu wa taala wax ne ci ñoo xam ne dañ doon foowe li nga xam ne moom mooy diine Borom bi subhanahu wa taala: abillahi wa ayaatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ndax Yàlla ak yenentaam ak diineem ngeen di nekk di ko ñaawal. Laqad kafartum ba'da imaanikum. Weddi ngeen Yàlla gannaaw ba ngeen nekkee nekk ñu gëm ngeen. Kon day gis ay théâtre, ay fo ñoo xam ne dañ koy fowe diine Borom subhanahu wa taala. Subhanallah, sa yaram day daw. Fan yële maa ngi seetaan benn théâtre bu gàtt bu ñu may indil, ay magum jëm, kenn ki neen day jàng Alquran. Wallahi, muy fowe Alquran façon foyin boo xam ne jullit bu ko gis rek sa yaram day daw. Danga naan mbaa lii Yàlla du ci xool ba wàccee li nga xam ne mooy mbugalum ci ñun. Waaye sax boo seetloo tuut sax, dafa mel ne mbugalu wàcc, mbugalu Yàlla ci boppam moo wàcc ci ñun. Ndax lan? Dem na ba sax jullit ñi fiiraange gi waroon nekk seen xol ba ñu yëg ne lii lu bon la, amatuñu fiiraange googee. Bal sax jullit ñi ci boppam ñoom ngay fekk ñoom ñoo koy seetaan, ñoom ngay fekk doomu jullit ñi ñoom ñoo koy yore ci seeni téléphone, yore ko ci seeni télé, ci ñoo xam ne dañuy fowe li nga xam ne moom mooy diine Borom subhanahu wa taala. Bu ñu amee leneen lu ñuy fowe, nañ ko fowe, nañu bàyyi diine Borom subhanahu wa taala. Te lii dafa war a metti bépp jullit. Ka daal nag li koy waral nag mooy xamaluñ leen diine Borom subhanahu wa taala, xamuñu sax danger bi ci nekk. Te pourtant ñooñu ñu koy def, ñoom ñëpp nee nañu ay jullit lañu. Ñooñu ñu koy def, koo ci wax mu ne la am na kër diine nga xam ne sax ci la bokk. Waaye xanaa ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite ñooñee, xanaa mun leen wax ne lii ci boppam Borom subhanahu wa taala ko xaraama, day génnee nit ci li nga xam ne moom mooy lislaam, day génnee nit ci li nga xam ne moom mooy lislaam. Kon mbir mu danger la, nañ koy moytu, nañuy moytu di fowee li nga xam ne moom mooy diine. Kadalik Sénégal da ngay gis ne amuñu programme. Ñàkk programme nag moo waral lii, ndax amuñu programme boo xam ne mën na jariñ ndaw yi, du ci seen diine, du ci seen mbiru àddina. Kon fan la ñu mën a jëm? Mooy foo am ñu jox ndaw yi. Lan lañ leen mën a jox? Mooy ay fo. Waaye dañ seen fo nañ koy yemale ci la ñu war a fo, ñu bàyyi diine Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nag mooy sàmm diineem. Képp ku fowee diine Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla dana la toroxal balaa ngay faatu. Booy àgg ëllëg yawmal qiyaam tamit, Yàlla daal di ñëw li nga xam ne moom mooy mbugalam. Kadalik ñu gis ne beneen bi gën a metti ci biir xol te ñu seetlu ko mooy weeru koor gi. Damay xaw ma dama koy tuddee ay faux oustaz wala dama koy tuddee xaw ma nu ma koy tuddee, ndax buñ nee boroom xam-xam, wax dëgg si Yàlla, du ñi ma gis ñi nga xam ne moom mooy télé yi. Wax dëgg si Yàlla, ñi ma gis ci télé yi nii duñu ay boroom xam-xam. Ndax kan mooy boroom xam-xam? Ñun nekkul na ku mën a wax benn aaya, benn xadis, mokkal benn xadis wala ñaar téere yoo jàng, yaay boroom xam-xam. Léegi nag lan moo tax? Mooy Sénégalais yi xamuñu lan mooy boroom xam-xam. Moo tax ku ñu gis sax ngay làkk arab sax ñu ne yii ustaas moom. Léegi kooku nag muy ñëw di jaxase ci diine lu ko neex, waaw, di jaxase ci diine lu ko neex. Parfois sax nit toog yore kaala, ñu koy laaj ci diine, mu koy wax te teg ko ci xam-xam.
Da ngay dégg sax nit bosam bii gën a garaaw mooy am na koo xam ne sax bosam sax day kaalawu jàppee ko ab diine ma comédien la. Ñu ne koy wax diw yow ku sant nangam ne kooka kooram waa yàqu na. Laa hawla wala quwwata illa billah. Ndax lan moo tax ki koy seetaan amul benn programme, amul lenn loo xam ne mën na faa passé li nga xam ne moom mooy taaw. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na wax ju daw yaram ne man lam yada qawla zuur wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatan. Nee na képp koo xam ne bàyyiwul waxu caaxaan ak jëfu caaxaan ci weeru koor, Yàlla amul ci moom aajo muy bàyyi lekk wala muy bàyyi naan. An yadaa taamahu wa sharaaba. Kon weeru koor du weer boo xam ne da ngay bàyyi lekk ak naan. Pourtant nit a ngi bàyyi lekk ak naan lu dul ci weeru koor te tuddul weeru koor. Nga gis koo xam ne ci ñooñee li toll ni ay junni nit ñu koy seetaan ci ab télé, ñu koy laaj ci ay masala, muy fowe diine borom subhanahu wa taala, bal sax ba yegg di jéem a daganal mbir yoo xam ne Allah subhanahu wa taala ko xaraam, te muy bàkkaar goo xam ne day génnee nit ci li nga xam ne moom mooy lislaam. Waaw, ba pare nit ñi jàppee ne ak boroom xam-xam la. Diine Sénégal nag mooy diine boo xam ne amul doomu bàjjan, mën nañoo jooyal lu ne ba mu des diine. Xam nga lii buñ ko waxoon ci maamu jàmm wala wax ko ci bàyyi jàmm, wallahi kon dégg nañ ay yuuxu, bal sax duñ yem ci ay yuuxu, waaye dañuy dégg ñoo xam ne dañ leen di rey. Ñaat nit ñooy wax loo xam ne sax du lu wax ju garaaw sax, waaye ñu fekk leen seeni kër, taal leen wala taal seeni kër wala taal ay jumaa. Te anam ñoo xam ne dañuy fowe diine borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu ab seetlu la boo xam ne ci ustaas yi nga xam ne dañoo nekk ci télé yi. Waaye li gën a garaaw nag mooy ñu ngi gën a xaajatle li nga xam ne mooy jullit ñi ci seen grand place yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci télé yi, du ko amal ci rajo yi. Ndax mbooloo bu nekk mu ngi wone ne la mu nekkee muy dem. Kullu xisbin bimaa ladayhim farihun. Ku nekk la nga nekk rek moom moo lay bëggal. Waaw, di ci wutum dërëm nag. Comme kenn ci ñoom la may faral di wax mooy la ko may alal mooy sosal diine, sosal borom subhanahu wa taala, waaye nag bokkaale moo ko may alal. Bal sax day wax ne man fen ci boppam, ñu baal ma ci kàddu gi, man moo ma may li nga xam ne mooy la ma am lépp ci ay fen laa ko amee. Kay fa kooku, ndax kooku am xalaat ëllëg digganteem ak borom bi subhanahu wa taala? Ndax moom xalaat bis dana ñëw, wallahi lay dikkal kenn ci ñun dana ko dikkal, te moom mooy ki nga xam ne mooy malaakal mawt. Wallahi bis boobu dana fekk jëf li nga xam ne mooy weesu na, ndax rëccatu amul na li nga xam ne moom mooy am njëriñ. Beneen seetlu bi mooy dañuy gis ne jullit ñi dañuy passé seen temps nag lu amul benn njëriñ, moo xam ci ay grand place la, moo xam ci lido la, moo xam sax parfois sax télé. Ndax dafa am mbir yoo xam ne day sàcc weeru koor. Daa am yoo xam ne day ñëw sàcc sa weeru koor. Xam nga sàcc buy sàcc doo ko yëg. Te daa am mbir yoo xam ne day ñëw coppati sa weeru koor te yow doo ci xam dara. Dafa bokk ci mbir yooyu portable. Da ngay topp Facebook, topp YouTube, topp te Instagram, TikTok, fekk ñu ngi sàcc li nga xam ne moom mooy say tuyaa, say tuyaa bay li nga xam ne moom mooy weeru koor. Bokk na ci loolu mooy lido bi nga tiim. Yow jàpp nga ne du lu garaaw. Bu ñu la laajee bàyyi lido, ah day wàññi weeru koor, ah man damay dàq li nga xam ne moom mooy weeru koor. Jamono yi ngay vidéo lido fekkee 30 minutes la, ñaata subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar nga ci mën a def? Pourtant seytaane yi nga xam ne borom subhanahu wa taala ne dañ koy jatan takk ko ci weeru koor, nekku fa de, waaye yaa ngi topp li nga xam ne moom mooy sa bakken. Ndax seytaane fexe na ba def na la li nga xam ne mooy emploi am lu jiitu li nga xam ne moom mooy weeru koor. Kon weeru koor bu ñëwee da ngay continuer di liggéeyal li nga xam ne moom mooy seytaane, ëllëg moom muy ñëw def na la nga nekk li nga xam ne mooy ki koy liggéeyal. Kon da ngay continuer liggéey, nekk di liggéey. Waaye li gën a daw yaram sax, laaj nañ ma ko ci jamono yi weesu, koo xam ne nee na damaa toog di seetaan ay mbir yoo xam ne yu daganul la, ba sax mu daal di ci yëg boppam ci weeru koor. Kon kooku lan nga koy wax? Lu may laaj oustaz, kooku lan mooy àtte? Kon nga gis ne nit ñi dëgg-dëgg xamuñu lan mooy weeru koor. Ba lañ ko jàppee benn aada la boo xam ne day ñëw chaque at, nañ koy def, waa kër gi ñëpp dañuy lekk, dañuy woor, kon xaaral ma daal di woor. Loolu nag du weeru koor. Leen weeru koor ak jaamu Yàlla la. Kon da nga ko war a jàppee li nga xam ne moom mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala. Waaye beneen bi gën a rëy nag mooy jullitu Sénégal dañoo ragal li nga xam ne mooy weeru koor. Weeru koor bu jotee, ñi sant Njaay ak tukulóor yi, da ngay gis ñuy jàmbat. Man li may jot ci laajte, rawatina jigéen ñi ci weeru koor: "Oustaz, lii ndax mun naa woor, damay nàmpal, damay." Am na koo xam ne daf ma: "Oustaz, man kat dama nekk jigéenu wér, ndax mun naa bañ a woor, man may lexal?" Man xanaa da ngay at bi yëpp da nga koy nekk jigéenu wér. Yow kay ñaanal Yàlla génn ci lii, mën a fay li nga xam ne moom mooy sa weeru koor. Kon da ngay gis ne nit ñi weeru koor dafa nekk lu diis ci ñoom.
Xamuñu lan mooy njëriñ li nga xam ne moom mooy weeru koor. Wallaahi, bu ñu xamoon dëgg dëgg njëriñu weeru koor, kon dañuy ngéejoo at bi yëpp nekk weeru koor. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal leen at bi yëpp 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 nekk weeru koor. Damay toog ba ci yàgg ne weeru koor mooy weeru barke dëgg dëgg dëgg. Ñun waa daara ji, ni ñu xamee ne weeru koor mooy weeru barke, ñun de du ñu dépassé dara ci weeru koor. Ndékki sax, ñun avant weeru koor da ngay jënd ndékki, jënd reer, lépp da koy fere. Te weeru koor da ngay gis ne lépp dañ koy indi ci daara. Kon day wax ne loolu ci boppam ak barke la boo xam ne Borom bi subhanahu wa taala moom moo ko kiyal boppam. Kon day gis ne weeru koor weer la boo xam ne weer bu bari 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 ngëneel la. Wala weeru koor weer la boo xam ne jullit ñi ci boppam war nañoo jàngat, xam lan mooy li nga xam ne moom mooy weeru koor, ngir ñu mën koo jaamu dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy jaamu Borom bi subhanahu wa taala. Ñu xam lan mooy njëriñu weeru koor ak lan moo tax Borom bi subhanahu wa taala wàccee ko. Njariñam mooy daf ñëw laabal ñu, setal ñu. Njariñam mooy weeru koor daa ñëw ngir may ñu wér, waaye njariñam mooy weeru koor daa ñëw ngir dindi ci ñun bépp jikko joo xam ne jikko ju juunu la. Weeru koor dafa ñëw ngir daal di ko dindi ci ñun. Weeru koor dafa ñëw ngir dindi ci ñun lépp loo xam ne lu baaxul la. Weeru koor dafa ñëw ngir dindi ko ci ñun. Waaye weeru koor dafa ñëw ngir jox ñu jikko yoo xam ne jikko yu ngëneel la, waaye jikko yoo xam ne jikko yu ñu sant la, waaye jikko yoo xam ne jikko yoo xam ne yu lislaam gërëm la. Même nit ak nit ci boppam da koy gërëm. Kon loolu ci boppam moom mooy njëriñu weeru koor. Waaye weeru koor ñëwul ngir daal di ñu sonal. Kon nañ gën a bàyyi xel ci li nga xam ne moom mooy suñu diine, ñu daal di ko jàng, daal di ko xam. Kon xam naa foofu la ñuy taxawee. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom mooy ñi safoo li nga xam ne moom mooy seen bii di Laayante TV, Laayante Biir TV, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawee. Yàlla sàmm leen, Yàlla barke leen, Yàlla defal ñu li nga xam ne moom mooy lu weesu li nga xam ne moom mooy suñu jot ci li nga xam ne moom mooy seen bii di Laayante Biir TV. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kon.